Sëriñ Fallu yaa daan te yàgg nga leen daan um nga lammi soo daan ñoo ngi lay siyaare ñaanal noo.
Sëriñ Fallu yaa daan te yàgg nga leen.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe borom Tuba, jërëjëfe maam Cheikh Ibrahima Fall, gàcce ngalaama Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid. Tey nag ñoo ngi HLM Paris, fekk fi waa kër Serigne Bassirou Bara, ñuy yóbbul ndogu seen kilifa gu baax googu nga xamante ni mooy ki ngeen di yóbbul ndogu, Serigne Abdou Aziz Bara mu Serigne Bassirou Bara. Waaw, tey nag comme ginnaaw ñoo noon, waaw, Cheikh Abdou Aziz Mbacke mu sëñ Bassirou Bara moom la gaay waa kër Cheikh Bassirou Mbacke Bara di yóbbul ndogu. Ñu fekk fi nag jëwriñ bu baax bi. Sëñ bi, tur bi la la?
Abdou Karim Fall la.
Sëñ Abdou Karim Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi fay.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar wér a wér a wér.
Waaw sëñ bi, ñu ñëw fekk ngeen taxaw sol ay laxasay yees, maanaam macha Allah, ànd doon mbooloo bu takku, lépp nag ngeen fas yéene ko yóbbul sëñ Abdou Aziz Bara mu Serigne Fall. Lan mooy waral loolu?
Waaw, mbir mi moom ñu si sant bu baax a baax a baax, di delloowaat lépp Serigne Touba, moom moo ñu dooleel. Waaw, ak sëñ Bassirou Bara bi nga xam moom lañ dëkkal bi ñuy ndaw ba léegi, muy sunu maam, ba tey Yàlla def mu jóge fi, ñu ngi koy ñaanal fu mu nekk gënal ko fuuf. Mais mu bàyyi si Abdou Aziz lañu fi bàyyil, muy sunu mag ju baax. Bu HLM taaroo ni tey sax moom la, moom ñu dañ ko jàppee comme sunu mag. Waaw, di santaat bu baax nag, di ko delloowaat nii li nga xam ne moom la papaam lañ ko daan defaral, ni sëñ Bassirou Bara, tey ñu ko yóbbu sëñ Abdou Aziz Mbacké. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Lii yëpp xeeb nañ ko, bu ñu sañoon tey ay milliards la ñuy dem di ko yóbbul.
Ndeysaan. Waaw jëriñ, tey kan ngeen si àndal, maanaam si kilifa yi nga xamante ni ñu ngi seen ginnaaw?
Waaw, tey moom ñi si àndal bëri na trop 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 trop. Bu ñu limee dañuy juum moom, franchement bu ñu limee dañuy juum, mais di si gërëmaat ki ñu njëkk a gërëm mooy Oumy Dieng, sunu yaay ji dëkk fii, dañoo jàppale bu baax, taxaw si. Kooku rek bu ñu ko limee rek tëkk nañ, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ñëpp. Waaw, ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di leen nuyu, di la jox seen wàccuwaay. Ñu ñëw fekk leen ngeen doon mbooloo bu takku, ñu bëggoon a xam daal wax dëgg Yàlla lan moo waral liggéey bi.
Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di santaat Yàlla bi mu ñu dellu si waatee ñu fekke ko. Waaw, bis bi moom mooy 20 fanu koor, ku ne dégg na ko. Waaw, mooy bis bi Serigne Touba ak Cheikh Fall dajee fële ca Mbàkke Kajoor. Waaw, te Serigne Bassirou Bara nag, yàlla na Yàlla yokki leeram, tax suñu barkeem, joxoon ñu ci ndigal. Waaw, ñaanaloon ñu ci, moo tax nag booba léegi nag ñu ngi koy def. Dem na waaye yooyu ñu dara, ndax sëñ Aziz Bara mi ngi fi, dafa lañ ko war a yóbbu incha Allah. Ànd ko nag waa HLM Paris yëpp. Waaw, suñuy ndey jàppale ñu, suñuy baay, suñuy rakk, ñëpp topp suñu ginnaaw daal. Xam naa loolooy sabab si daal.
Jërëjëf sëñ.
Waaw, tey nag xam naa ne duñ mën a wax nag, mais xoolee tooy boo ñu gisee rek gis li ci ginnaaw. Waaw, xam ne gars yi daal mooy loolu. Sant nañ baax a baax, jaajëfate.
Ah waaw, gars yi, mi ngi noonu, bernde yi nga xamante ni moom waa kër sëñ Bassirou Bara togg, fas yéene ko yóbbul kilifa gi. Mi ngi noonu, ndogu yaa ngi nii. Waaw, moom ngeen di gis nii, moom laa yéen Baye Fall bi nii. Barke borom Touba, gën a yàgg gën a wér. Aca Baye Fall, Baye Fall sa liggéey ga mi ngi noonu, mi ngi noonu gars yi. Macha Allah, macha Allah.
Daanu moom mu ne dund ak bu ne dee Baay Faal la ni doon. Seera Faal Faal Njaga yaanu moom mu ne dund ak bu ne dee Baay Faal la ni doon. Maam Seera Faal Faal Njaga yaanu moom mu ne dund ak bu ne dee Baay Faal la ni doon. Seera Faal Faal Njaga yaanu moom mu ne dund ak bu ne dee Baay Faal la ni doon. Maam Seera Faal Faal Njaga yaanu moom mu ne dund ak bu ne dee
Faal Faal Njaga yaanu moom fii nu nag bu ñuy dee Baay Faal la ñuy.
Maam Seera Faal Faal Njaga yaanu moom mu ne dund ak bu ne dee Baay Faal la ni doon.
Maam Seera Faal Faal Njaga yaanu moom fii nu nag bu ñuy dee Baay Faal la ñuy doon.
Maam Seera Faal Faal Njaga yaanu moom mu ne dund ak bu ne dee Baay Faal la ni doon.
Maam Seera Faal Faal Njaga yaanu moom fii nu nag bu ñuy dee Baay Faal la ñuy
doon. Sunu Maam Seera Faal Faal Njaga yaanu moom mu ne dund ak bu ne dee Baay Faal la ni doon.
Maam Seera Faal Faal Njaga yaanu moom fii nu nag bu ñuy dee Baay Faal la ñuy doon.
Maam Seera.
Fall, Fall Njaga yaanu moom, bu ne dund ak bu ne dee, Baay Faal la ni doon.
Faal Baay Njaga yaa ñu moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee, Baay Faal la ñuy doon.
Maam Seera Fall, Fall Njaga yaanu moom, bu ne dund ak bu ne dee, Baay Faal la ni doon.
Maam Seera Fall, Fall Njaga yaanu moom, bu ni dund ak bu ni dee, Baay Faal la ni doon.
Maam Seera Fall, Fall Njaga yaanu moom, bu ne dund ak bu ne dee, Baay Faal la ni doon.
Maam Seera Fall, Fall Njaga yaanu moom, bu ni dund ak bu ni dee, Baay Faal la ni doon.
Maam Seera Fall, Fall Njaga yaanu moom, bu ne dund ak bu ne dee, Baay Faal la ni doon. Maam Seera Fall, Fall Njaga yaanu moom, bu ne dund ak bu ne dee, Baay Faal la ni doon.
Maam Seera Faal, Faal Njaga yaanu moom, bu ñuy dund ak bu ñuy dee.
أن ترابي البن خم المولى سائنا على الذي بلا ولا. أن ترابي البن المولى سائنا على الذي بلا ولا. دعوت من كل عام جيسة ولخدا خاديا ما يساسل. دعوت من كل عام جيسة ولخدا خاديا ما يساسل. Déglal ma wax la la waral magal ga ne Seex Bamba demam ga keroog la Bamba te ñu wonaat yanam ba.
Waaw, lii nag gars yi mi ngi noonu. Kenn ku ne xam na ni Serigne Touba lii la doon liggéeyal islam. Xam nga ni lii liggéey ñàkk joxe jaam ñi tedd, yow doo sax barkeelu. Lii Serigne Touba rek ko mën, barki borom Touba. Gannaaw benn sant Serigne Touba, ñuy jox gàcce ngalaama nag maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lii loxoom génn si. Ndax nag bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy. Lii lan naan jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne.
Ñoo bëgg ñu ne jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Ku ci gën a kawele déwén yàlla na la fekk fii. Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Gaay mi ngi noonu, Serigne Touba rek, amul leneen. Ñu ànd ak ñoom ba si kër ga. Daara ji. Waaw gaay yi.
Ay ndaw, ay góor ak i jigéen, maanaam amul murit, amul tijaan, amul xaadar, ba daanaka bu ren bi sax sëñ Bassirou Bara ak Baye Ablaye Thiaw Laye lañ ko tuddee. Kon nga xamante ne loolu tawfeex la goo xamante ne su sëñ Bassirou Bara def na ko ci koñ bi, nga xamante ne boole ñëpp li sëñ Sidi Mokhtar doon wax, loolu it moom la ñuy doxal. Ba tax mbooloo mi doo ci ràññale kenn, ndax kenn ku ne sa dërëm, sa ñaq dem na ci. Te mu am it ñoo xamante ne xëy na dañ leen cee gën a ràññee ci mbooloo mi, ñu demee ni sëñ kii, ñoom sëñ Modou Fili, ñoom Lamine Lemzo ak sëñ Moda ak ñu demee noonu, sëñ Fall, nga xamante ne ñoom ñooy coordonné liggéey, ak Cheikh Abdou Karim mi. Daanaka bu ñu limee dañuy juum daal, waaye mbooloo mi yëpp, kuñ tudd sa tur ak kuñ tudd sa turit, yaa ngi ci biir. Waaye daf doon ne mbooloo moom faa mu am njiit, te njiit ñooñu ñooy teewal ñenn ñi nga xamante ne ñoo nekk ci. Daanaka liggéey bi ci groupe WhatsApp lañ koy kii di ci soññe saa su ne, ñi ciy soññ mbooloo mi. Bu jotee itamit, saa su ne ñu ngi ciy soññ mbooloo mi, ba bu demee ba bis bi jotit itam, noonu lañ koy soññee mbooloo mi. Kenn ku ne la nga am, mu néew mu bëri, ñu dajale ko daal di koy indil sëñ Bassirou Bara, daal la koy indil, te indil ko sa jëmm ji mooy indil ko sëñ Bassirou Bara. Te cofeel gi nga xamante ne moom lañ ciy am ak yëg-yëg bi nga xamante ne moom lañ ciy am, daanaka buñ ñëwee sax dootuñ àndateeg seen sago. Waaye ñu ngi lay ñaanit nga dolli leen ñaanal te dolli ñoo ñaanal suñ borom saa su ne ñu dolli ñu wér, dolli mbooloo mi yëpp wér, dolli ñu kattan, dolli ñu xéewal, ba lépp luñ naan liggéeyal la ko suñ borom defal ñu si lu kawe suñu njort. Kon daanaka loolu la ma mbooloo mi yónni woon. Bu dee xëy na amul ma fàtte, ndax xëy na ak ñu jéggal ma ko rek, waaye lépp rek daanaka ak cant ak ngërëm goo xamante ne dañ la koy delloo tey, di maanaam di rafetaale seen ànd ci yow. Nee nañ daal jox nañ la bopp. Waaw, lépp loo xamante ne yittewoo nga ko wala yittewoo nga ko ci mbooloo mi rek, bu ko defee danañ ci def seen képp kàttan. Te loolu it xew na ba ci bis yi, lépp loo xamante ne mën nañ ko ci ñoom it dañ ko ciy def, te sëñ Tuubaa tax, te sëñ Bassirou Bara tax, te sa jëmm ji tax. Tey ñaan suñ borom nga dolli leen ñaanal baax a baax a baax, suñ borom faj aajo yëpp, dolli wér gi ak xéewal gi, barki borom Tuubaa. Asalaam wa rahmatullah.
Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak cant ci turu Cheikh Serigne Abdoul Aziz Mbacké moom Cheikh Bassirou Bara. Mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Tey jiital ci nuyoo bi ak cant gi Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké ak njaboot Sëñ Tuubaa gi yëpp. Nee na mu ngi nuyu Cheikh Jëmb Fall ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag, tey sant, tey bég, di delloo siyaar bi ci Cheikh Moustapha moom Cheikh Sidil Makhtar moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Serigne Abdoul Aziz ak leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay ak seen jaajëfal leen ci seen taxawaay. Nee na it mu ngi sant Serigne Alioune Badara Ndim mi nga xam ni moom mooy jëwriñu daayira Miftahu Saada waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne bés bi yéenay bopp bi, moom ak yéen yéen a ko taxawal. Kon ku ñëw da leen cee fekk si. Sëriñ baa ngi leen di sant ci loolee, di gis seen taxawaay, di leen ko seereer ci kanamu mbooloo mi fi teew yëpp. Nee na it mu ngi sant, di beruk cant, di ko santal waa HLM Géejawaay. Gis nañ ni ñoom day liggéey bi ñor na leen, jëmmi Cheikh Bassirou Bara ñor na leen, ndax lii mu ngi bëgg a yàgg te yéen a ngi ci te delluwu leen ginnaaw. At mu ne bu ngeen di ñëw, HLM bépp dañuy génn. Tey ñëpp génn nañu, góor, jigéen, mag ak ndaw, ànd ak yéen ci ndogo yi, def ci seen koppar, def ci seen doole ngir jëmmi Cheikh Abdoul Aziz mi toog fi toogaayu Cheikh Bassirou Bara. Kon sëriñ baa ngi leen di santaat bu baax ci seen taxawaay, di leen seereel ni moom de mu ngi seen biir te du ci jóg ba mukk. Ni leen Cheikh Bassirou Bara jàppe woon, jàppe na leen nu toll noonu, maa du ko raw, ndax gis na ni ay jàmbaar ngeen, ñu am njom ngeen, ñu am fit ngeen. Mu ngi delluwaat nag di sant waa HLM Guédiawaye te di leen woo ci liggéey bi muy liggéeyal Yàlla, ndax dafa ni day liggéeyal Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Kon ñun ñëpp ko bokk defar HLM beeg dajale xale yeeg mag ñeeg lépp dafa nekk ay itteem. Kon mu ngi leen ci woo, ndax waa HLM bépp daanaka teew nañ fi tey. Kon wane ngeen ni kër Cheikh Bassirou Bara seen kër la, Cheikh Abdou Aziz seen cër la, jàppale ngeen ko ci lépp. Kon jaa ngeen jëfati. Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, di dellu si waat sant gi nag, di sant waa daayira bi yëpp. Yàgg nañ koo seere ci kanamu Cheikh Bassirou Bara. Sëriñ Abdou Aziz mi xam na lépp ndax fi la nekk, daan na gis seen taxawaay. Kon bu ngeen ñëwee jëf ji jëf, indi xéwal yu day nii, ànd ak mbooloo mu day nii, taxaw taxawaay bi ngir jëmmam, ndax moom moo fi jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di fi jëmmi Cheikh Bassirou Bara. Kon su ngeen ko defee, nee na leen jaa jëf, xolam sedd na guy, gis na liggéey bi. Mu ngi leen di woo ci liggéey bi muy liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen ñëw ñu bokk jàpp ci moom, liggéey rek ko fi ba leneen baw ko fi. Wax na ma ni bu fekkee ni liggéey Serigne Touba rek ma fi ba naa fi yàgg, bu dul loolu mën na maa dem de. Ma ne ko loolu la sa waajur bu baax wa daan wax de. Kon moom mooy moom rek, ngeen jàppale ko ci liggéey bi te jàpp la ma leen waxoon ci kaw ci ne nag moom toogaayu Serigne Touba la fi toog, toogaayu Cheikh Modou Moustapha la fi toog, toogaayu Serigne Bara, toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Li koy wane, journée sociale yii bañ ko taxawalee, bés bu njëkk bi dafa ni Cheikh Bassirou Bara dafa bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall, moo tax Bés bu njëkk bii dañ koy def gontu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku ne gis na ni mu day ren, te bu déwénee day yokk incha Allah. Kon moom genn wàllam Cheikh Ibra Fall la ko jox, di ko Cheikh Bassirou Bara defoon. Kon mu ngi leen di woo ci loolu yëpp, ngeen jàppale ko ci liggéey bi, jàppale mbokki taalibe yi. Ñu ngi santaat ñëpp. Kon sëriñ baa ngi leen di santaat, di leen gërëm, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa ñi fi teew ñëpp ren, yàlla nañ fi teew déwén. Yàlla na ngeen yokk, yàlla na ngeen am koom, yàlla na ngeen wér, yàlla na liggéey bi Cheikh Bassirou Bara nangu ko, Sëriñ Bara nangu ko, Sëriñ Touba nangu ko, Cheikh Ibrahima Fall nangu ko, ndax waxoon na leen. Kon ñu ngi gàttal kàddu di ñaan Cheikh Abdou Aziz Mbacké, ngeen ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Na ngeen ko wax yéen ñëpp, ñaanal leen ko mu yàgg fi ba naal yi mu naal liggéey Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara lépp egg ci kanam. Kon Mbacké, jërëjëf.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay baax a baax, ñu sant bu baax.
Waaw sëñ bi, ñu gis ne si wetu sëñ bi nga am kaddu yu rafet yoo doon yëkkati, ñu bëggoon a xam kaddu yooyu nga doon yëkkati, kaddu yi lan la?
Waaw, kaddu cant ak ngërëm ak siyaare sëñ Bassirou Bara ak sëñ Abdou Aziz, ndax mbooloo mi mbooloom sëñ Bassirou Bara la. Daanaka dañoo nekk ci wet gi yàgg ay depuis jamonoy sëñ Bassirou Bara, chaque weeru koor mbooloo mi dajaloo ci njiital Seydina Aline Badara Ndim muy daara Miftaahu Saada. Daanaka mbooloo moomu tamit gannaaw daara bi ñoo doon joxe ndogu ci weeru koor yi. Léegi chaque 20e jour ci weeru koor dañ daan ñëw di indil sëñ Bassirou Bara ay ndogu. Bañ demee ba sëñ bi wan ñu ginnaaw ci zaahir tamit, ñu ñëw di ko feddal, di ko ànd ak sëñ Abdou Aziz Mbacke mii nii. Daanaka moo waral sabab nga xamante ne góor, jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne yaa ngi la nga am mu néew mu bëri, ñu dajale ko daal di koy indi suñu addiyee, daal di koy indi sëriñ bi daal. Loolu daal mooy sabab bi, waaw.
Dëgg la sëñ bi, bu ma la déggee dëgg, daa mel ne lii dooroo leen ko def ren, yàgg ngeen koo taxawee.
Waaw, yàgg na moom, mat na ay at ci gannaaw ak ginnaaw ginnaaw daal, waaw.
Ah waa, baax na. Kon maanaam wax dëgg yàlla, waa KSTV nag duñu gis lu mel nii di toog te duñ ñëw couvrir ko ba xam lan moo ko sabab. Te wax dëgg yàlla, leen dégg si kàddu yi rafet na loolu. Bu ma déggee dëgg say wax, da ngeen a génne seen doole poos, def bernde yi ngir indil sëñ bi.
Dëgg la, waaw, suñu doole poos ak suñu del ak suñu kattan, ndax sëñ bëri na ñoo xamante ne ñëpp ay taalibe sëriñ bi lañ, dañ doon ay Baay Faal itam. Dañ naan maanaam Tuubaa li xabdin muridin, ci maanaam Tuubaa taxe ñeel na bépp jaam boo xamante ne maanaam da ngay liggéeyal sëñ Tuubaa. Liggéeyal sëñ Tuubaa nag moo xam ci joxe sa kattan, sa alal wala sa doole.
Waaw, ndax sëñ bi dafa ne Tuubaa li abdil muridin saadixin lahum bi xidmati aw bi hubin aw hadiyaat.
Waaw kay, waaw, noonu la ko waxee. Waaw, nga xamante ne ci loolu rek lañ tënku. Waaw, ndax liñ naan ihmal li dunya kannaka laa tamutu abada, wax mel li aaxirat kannaka tamutu adan. Da ngay liggéeyal àdduna boo mel ne dootoo dee, te nga liggéeyal àllaaxira boo mel ne te ngay dee. Te ci noonu rek lañ ko àndee. Te ku ne xam liggéeyal sëñ Tuubaa moom daa ala daw mi lépp ci nekk daal. Waaw, loolu daal képp la, waaw.
Waaw, maanaam waa KSTV yi ñu fa woon tey nag, wax dëgg yàlla, buñ sañoon nga sàkkul ñu ay ñaan nag yu baax.
Waaw, xanaa di ñaan rek suñu borom defal leen tawfeex ak ci barke bis bi, ba si maam Cheikh Ibrahima Fall bi, suñu borom gën leen a yokk ba fépp fu ñuy dégg télé murit, fépp fu ñuy dégg télé yu mag, ñu dégg leen fa incha Allah rabbi. Yal na sëñ Tuubaa def. Waaw, barki borom Tuubaa, barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf sëñ bi. Asalaamaaleykum soxna si.
Aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Tur bi lan la?
Man la Soxna Ndeye Mbacke.
Soxna Ndeye Mbacke.
Waaw.
Ah, kan mooy sa kii waajur?
Seen laa sant nag, mais Soxna Ndeye Mbacke moom laa tudd.
Ndeysaan, yàlla na yàgg. Soxna Ndeye, ñu ñëw fekk ngeen def seen i laxasaay yu jekk, ànd ak seen i mbokku taalibe, seen i jëwriñ, seen i kilifa muy Baye Fall yi, ngeen ànd di doxal liggéey bi. Liggéey bi métti na.
Avant tout damay naan bisimilah, onze billah, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ne moo waral tey bés bii. Waaw, liggéey bi mun naa ne méttiwul, parce que ñun dañoo gëm suñu sëriñ, dañoo topp suñu ndigal sëriñ, suñu sëriñ moo njaral lii tey. Kon méttiwul, mbégte la su ñun.
Waaw, mais soxna si, woor ba heure bi, woor nga?
Woor nañ kay.
Waaw, woor ba heure bi, yenu ay maanaam togg fii nda dilu mi di la lakk, loolu yombul nag.
Loolu dafa mel ni comme wooruñu tey, parce que Sëriñ Touba moo ñu ko jaral. Cheikh Ibra Fall dafa liggéey Sëriñ Touba ba yàlla fay ko lii, kon ñun tam taalibe war nañ ko koo fay.
Kon da ngeen di fay bor bi?
Dañuy fay, mënuñu koo fay bor bi, mënuñu koo fay, parce que Cheikh Ibra li mu defal Sëriñ Touba, gis ma mbindeef bu ko mën a defal si kaw suuf, ay doomam sax mënaluñ ko ko. Mais nag dinañ fexe tegu si yoon bi pour mën a doon ay taalibe, doon jéem a tarbiwu Sëñ Touba, tarbiwu ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra, tarbiwu ay seen doom, seen i sët, pour mën a am ngërëmam. Même bu fekkee tuuti ngërëm la ñu am, ñu am tuuti ngërëm pour yàlla suñu borom mun ñoo fay, parce que Sëñ Touba ku ko liggéeyal suñu borom nga liggéeyal. Waaw.
Jërëjëf soxna si.
Jërëjëf te jërëjëf Sëñ Touba, jaaraam maam Cheikh Fall.
Jaajëf gars yi, mi ngi noonu. Waaw gars yi, ñu ngi toog ak soxna Mama Rose mu Serigne Babacar Sy. Tey nag mu ñu gis ko mu laxasaayu indi beneen facette, ànd ak ay mbokku taalibeem si bernde ya nga xamante ni ñu ngi ko doon yóbbule sëñ Abdou Aziz Bara. Soxna Mama, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, ziar naa leen.
Waaw soxna Mama, dañ gis tey nga simmi yére yi nga xam ne moom nga daan sol, Sol laxasaay yi jekk bu taaru, macha Allah, ànd ak ay say mbokku taalibe tey, lu waral loolu?
Waaw, lu ko waral nag sëñ Bass Baara, ndax daa sori su ñun. Taalibe Cheikh la, mais dama koo bëgg, moo tax tey ma simeeku fas yéene jaayanteeg Baye Fall yi, ñu daal di koy yóbbul ndogu, voilà.
Waaw soxna Mama, sa diggante ak sëñ Bass, mën nga nu see wax leen loo xamante ne de mosu ngeen koo dund?
Non, sëñ Bass nag sama sëriñ la, ci koñ bi la dëkk. Dama doon dem mu may ma koy tàllal samay loxo, mu may ñaanal ba Yàlla def ni mu génnee àdduna. Kon sant Yàlla moo tax tey bësam bii nii du lu ndaw, du lu ndaw, ndax koñ bi ñëpp génn nañ, macha Allah, jàpp ci liggéey bu baax.
Dégg naa ci weewu béy ñu ne képp ku xewle nii ngeen koy doxalee, mais ma bëggoon a xam relation bi ngeen amoon ak sëñ Bassirou Bara, est-ce que am ngeen ko ak sëñ Abdou Aziz Bara?
Waaw, mën naa ne waaw, parce que ñun ñëpp ay taalibe lañ, te xam nga dañuy tarbiwu. Tey amaana ni suñu doole bëriwul, mais sant nañ Yàlla daal, ndax koñ bi ñëpp génn nañ jàpp ci liggéey bi, voilà. Kon sant Yàlla daal, ndax koñ bi moom macha Allah, mag ndaw ñëpp a déggoo, loo commencé rek ñëpp ciy dugal seen loxo, kon sant Yàlla.
Maanaam bu ma déggee sax wax da ngeen di cotiser def ko wala nu mu demee noonu?
Non, loolu du cotisation, parce que loo xamante ne koñ bi ñëpp a génn, dama naan du cotisation, parce que xol yi la, ndax amaana ni bu dul woon du xol yi kon lii yëpp du am, mais xol yi la.
Maman, man dama laa xamewul, ndax dama la xamoon ci beneen milieu, maanaam nga doon yëngu ci leneen.
Waaw, artiste laa, damay woy, parce que koñ bi sama koñ la.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon gars yi, émission daara ji loolu la leen indiloon tey ak soxna Mama Rose taalibe Cheikh. Wax dëgg Yàlla lii dafa rafet, ñuy wax ni àdduna ñëpp benn lan. Barke Cheikhul Khadim, man moom man mbég naa ci, kontaan naa ci. Ma lay ñaanal suñu borom li nga ciy def ren déwén Yàlla nañ ci def lu kawe sa njort, barke yonent bi.
Duma ci dara, duma ci dara. Waa koñ bi ñëpp macha Allah jàpp nañ ci, duma ci dara wax dëgg, mais sant Yàlla. Ñi nga xamante ne nii moo am fay muy sëñ Bass, Yàlla na leen fay, fay ñu ñun ñëpp, ba ci sama caméraman bu ñaaw bi ak sama grand bi. Ma leen di sant na, ndax bu leen neexoon ma déplacé leen ngeen bañ a ñëw, mais dama leen déplacé ngeen ñëw, ñëwal ma ci bis bi, kon sant Yàlla.
Waaw, loolu du yow rek lañ ko defal. KSTV dañoo ubbi suñuy bunt pour képp koo xamante ni bëgg nga lu mel ni te sa loxo jotul sa ginnaaw, boo nu woowee ñun dañuy ñëw, ndax ñun ñooy télé askan wi, di télé population bi. Ñi nga xamante ni mënaguñu la ñuy àndal, ñun ànduñu ko mën ba pare. Soxna Mama, looy tàggoo?
Waaw, maa ngi sant nag waa HLM Paris, di nuyu sama maman Khady Meng de passage yëmbal. Moom vraiment bu ma ko waxee dafa kontaan, dafa kontaan trop, macha Allah. Di ziar ñoom Awa si, ñoom Sagar si, ñoom Kura, vraiment ñoom ñëpp kontaan nañ ci daal, ndax dama leen ko wax ñu ne ma lii moom wax dëgg fa Yàlla moom lu baax la. Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Soxna Mama, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Waa KSTV nag loo leen di wax?
Waa KSTV nag moom aw ma seen fay, aw ma seen fay, parce que dafa rëy nga woote rek ñu ñëwal la ci saa si, gàntuwuñ la. Kon man aw ma seen fay, dama leen di ñaanal lu ñu bëgg ci seen télé bi Yàlla leen ko Yàlla def rek ci barki Serigne Babacar Sy, barki Serigne Bass Bara mi nga xamante ne moo leen jaral ngeen déplacé wu. Loolu laa leen ñaanal ci kaw ci kanam, te man ak yéen du yam fii, ñoo ngi ci yeneen affaire incha Allah.
Aca gars yi, jaa ngeen jëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy waxaat jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, gàcce ngalaama Serigne Mountakha Mbacké xalif général kulu murid, jaaraaw lakk Serigne Cheikh Jëmb Fall xalif général kulu Baye Fall. Gars yi, aduna ngi nii, liggéey boo mën a liggéey ak koo mën a liggéeyal si àddina, liggéeyal suñu borom ko gën a neex, ndax Yàlla boo ko liggéeyee la naaj mu fay la ker, boo ko liggéeyee la bëccëg mu fay la guddi, doo gis loo ragal, doo gis lenn lu la jaaxal. Jërëjëf Serigne Touba, àddunaa ngi noonu. La ma daan wax nag du ma tëj te du ma ko wax. Gars yi, ko am soxla 1000, Yàlla jox la 4000, partagé ka ak ñi nga ko war a bokkal, te xam ni yeyool nañ ko lool, te xam ni keneen koo ko jox ku dul ñoom dangoo puukare wala ngay ngistal, te Yàlla suñu borom dafay mukk kuy ngistal. Àdduna mu solo, Yàlla jeexul. Ñu leen jox dig daje beneen facette si suñu émission daara ji beneen yoon, incha Allah rabi du yàqu. Jaa ngeen jëf gars yi.
Ku bëgg bëgg naa ko bañ na ma jox Seex Karim Mbàkke naaru Mam Awa Bay Karim yal na ngay ma.
Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, Sëñ Fallu.